RFM Matin, 7 heures tegal na 42 minutes. Ñu dalal sunu gan, docteur Atoumane Faye. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, sëñ Babacar.
Yow yaa médecin nga, kon médecin interne des hôpitaux, yittewoo yi ñi nga xam dañoo magal seen ak wér-gu-yaram. Nga jiite itam CTE, ñu koy faral dégg ci mbas mi, centre de traitement des épidémies, nga xam ni ñi seen cas xëy na compliqué fii ñu toll ci mbas mi di coronavirus, fa lañ leen di yóbbu. Yow CTE bu hôpital Aristide Le Dantec nga jiite. Bala ñoo sori ci waxtaan bi, bëgg nañu xam CTE boobu, mën nga ñu wax maag El Hadj Ndiogou Diène ñaata malade nga fa am fii nu toll?
Asalaamaaleykum sëñ Babacar, El Hadj Ndiogou, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu di ziar bépp auditeur ak téléspectateur du groupe Futurs Médias, di leen ñaanal si mbas mi, Yàlla nañ ko Yàlla musal te teggil ñu ko si jàmm ak salaam. Alors juste pour préciser, Babacar, médecin interniste la, du médecin interne. Interne, c'est-à-dire mooy ki nga xam ne mi ngi si formation. Léegi man maa jiite CTE bu Dantec. Alors foofu actuellement ñu ngi am 20 lal yoo xam ne pour ay malades kii ak ñeenti lal de réanimation. Léegi fi mu toll tey jii, je pense que am na ñaari lal moo fa des, sinon yëpp a occupé fi mu toll nii si bisu tey.
Loolu mooy tekki ni yëf yi xaw naa jege luy ëpp loxo.
Jege ëpp loxo parce que feebar bi moom mi ngi fi, te bis bu Yàlla sàkk ñu ngi seetlu ne mi ngi gën a yokk kese. Bis bu Yàlla sàkk ñu ngi 300 personnes, 200, donc apparemment fi mu toll nii, temps yi ñu nekk, maanaam la moyenne c'est 300. Donc cela veut dire que affaire bi xaajuñu ko contrôler, parce que jafe na lool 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 lool.
Ginnaaw yow sa xam-xam dafa gën a màcc ci wér-gu-yaram ñi magal, est-ce que ci centre de traitement des épidémies bu hôpital Aristide Le Dantec, ci coronavirus gi, ña magal ñoo fa ëpp?
Waaw, tout à fait. Foofu moom ña magal la fa ëpp, parce que mën naa ni 16 nit yi ak juróom benn yi yëpp ay mag lañ, ñoo xam ne 93 ans ba 100 ans, yenn saa yi 80 et quelques. En tout cas la moyenne est de 80 85 ans foofu ñu nekk ci centre bi.
Ñooñu mag ñooñu, ñoom dañuy am ay comorbidité, yeneen feebar yu ñuy àndal, wala magal ak feebar bi dugg leen, nan lañ def ba amee feebar bi?
Alors xam nga yenn saa yi dañuy jël mag rek def ko comme feebar, mais mag du feebar, âge du feebar. Mais problème bi mooy yeneen i feebar yi ñuy amaale, maanaam comorbidité yi, parce que comorbidité yi su fekkee dañu am problème mu xëtër, déjà dañuy nekk ay cas grave. Maanaam su ñu amee problème cardiovasculaire, te ñoom ñëpp presque da nga leen di gis ñu ngi am diabète wala tension, amit yeneen feebar si biir. Donc loolooy tax ñooñu su fekkee ne mbas mi dugg na leen, day nekk feebar bu doy waar pour ñoom, du neex a lijjanti, lu jafe-jafe-jafe lay doon. Te li ci gën a doy waar, maanaam moom dañ leen di yéex a indi à l'hôpital, parce que dañu koy am, waa kër gi naan déedéet, du dem ci centre de traitement yi. Or moment boobu ñuy xaar, délai boobu mooy délai bi gën a déterminant pour que seen prise en charge soit efficient. Te loolu nag moo ñuy poser problème, parce que saa suñu leen indee, déjà am nañ ay problème mu noyyi. Suñu amee problème noyyi ak lépp li ci mën a ànd, donc prise en charge dafay jafe lool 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 lool.
Li ñuy wax ci manqué matériel, am na ñu koy coow ne yéen kilifa yi da ngeen koy nëbb rek, waaye jumtukaay amu leen ko. Est-ce que jafe-jafe noyyi yooyu ngeen wax ak machine ya ca war, muy machine yi ñuy dugal ci biir xëtër wala machine yi ñuy teg ci bakkan, est-ce que matle ngeen ko foofu ca Dantec?
Alors ñun si Dantec, presque suñuy lal yëpp dafa am oxygène mural, c'est-à-dire da ngay ñëw rek ñu defal la sa machine nga noyyi si normal. Maintenant su ñuy wax ay problème mu matériel, en réalité c'est le système de santé. Système de santé bi amuñu li nga xam ne moom lañ bëgg, parce que mbas mi dafa nekk feebar boo xam ne dafa ñëw dab ñu, mu nekk loo xam ne lu jafeñ a jafeñ la, et monde bi yëpp am problème boobu. Ce n'est pas le Sénégal, mais c'est tout le monde qui est confronté à ces difficultés de matériel. Mais ñun foofu au niveau de l'hôpital, suñuy machines yi dañu am centrale buy joxe oxygène et que presque lal yëpp dafa am oxygène. Rare mooy lal yi nga xam ne amul oxygène, ñeent dong la fa. Et que yenn saa yi su nekk soxlaa oxygène au début, dina am benn jamono dootu ko soxlaati. Su soxlaatul, ñu teg ko ci lal bi nga xam ne amul oxygène.
Ñu jël ki nga xam ne moo soxla oxygène, ñu teg ko ci lal bi nga xam ne moom la soxla.
Léegi ñàkku matériel boobu fi ne ni mooy ne yaa ngi wax ne ñaari la disponible jamono ji, ñaar rek nga am yu amul malade. Tey jii bu ngeen amoon ñett wala ñeenti malade, nu ngeen di def? Ça signifie que mbir yi tàmbala ëpp loxo ci yéen.
Alors parce que duñu ñun kese, duñu centre de traitement. Il y a beaucoup de centres de traitement et que ñi nga xam ne ñoo di réguler mooy waa SAMU. Dañuy jéem a yónnee, dañuy yónnee malade yi mooy centre yi nga xam ne am nañ lal yu disponible. Donc noonu lañ koy doxalee, mais c'est pas parce que suñu amoon trois malades, c'est le SAMU moo koy gérer. SAMU dina xam ku nekk ñaata lal nga am et que moom su fekkee xam ne ñun ñaar la ñu am, moom ñaar la ñu yebal. Ñeneen ñi nga xam ne am nañ ay lal si yeneen centre yi, ñu yebal leen foofu. Donc noonu lay doxee, mais c'est pas parce que am nañ trois ñaari lal la ñu dese que suñu indilee ñetti malade, parce que SAMU mooy gérer affaire boobu.
Li bees nag mooy li ñu siiwal semaine bennu génn, di xeetu doomu jàngoro boo xam ni àddina gépp a ko ragal, muy li ñuy wax variant britannique, xeetu doomu jàngoro bu sosoo ci Angleterre te gaaw ci wàlle lool. Est-ce que yéen ñi yor maladie fi ñu toll nii, am ngeen ci jaaxle pour wàllaate bi gën a yokk ba ngeen déborder, dootu leen am fu ngeen def nit ñi?
Alors donc muy variante anglais bi, muy variante bi nga xam ne moom moo nekkoon à l'origine de la première vague yëpp, ñoom ñaar, moi je pense que autant bële c'est contagieux, bi tamit c'est contagieux, mais le problème mooy il faut que ñun ñuy respecter les mesures barrières, parce que mesure barrière bi mooy moo ñuy aar ci variante bees bi, moo ñuy aar ci variante bu njëkk bi. Donc lépp loo xam ne nit yi war nañu ko def, maanaam mooy fexe ba mesure
Laaj bi sax li ko wund mooy ginnaaw bi moo gën a gaaw ci wàllaate.
Waaw.
Bu ñu sàmmontewul ak takku masque beeg raxas loxo yeeg sorente bi, day graaw.
Waaw, loolu kay moom c'est sûr et certain, parce que li nga xam ne def na ko ci yeneen réew yi, ñun tamit dafay def suñu non. Donc il faut que respecter, parce que moom laa wax ma ne benn kii rek la ñu am, benn mesure rek la ñu am boo xam ne bu dëggu la, bu dëgër, maanaam mooy ñu respecter mesures yi. Donc variante boobu, su fekkee dañu bàyyi tamit mu law ba dal nit ñi, dina jafeñ trop. Suñu système de santé dina am jamono boo xam ne du ko mën a àttan, comme lu dal ci réew yu mag a mag yi, ñi nga xam ne am nañ tout le matériel avec un système de santé boo xam ne bu am doole, boo xam ne ñëpp dañ leen koy nawloo. Donc leen rek, il faut que ñu fexe ba variante boobu bañ a law ci sunu askan, parce que su lawee rek dina xaw a doy waar.
Mais liñ nemmeeku ci réew mi mooy nit ñu bëri soit gëmuñu feebar bi wala respecté wuñu ak digle yi, lu leen neex def. Loolu yéen en tant que médecin, ban njàngat ngeen ciy def? Lan moo ko waral ba nit ñi duñu def li ñu leen sant?
Alors yenn saa yi da ngay discuter kenn mu ne est-ce que du état bi mooy yokk lim bi? Nga wax ak keneen mu ne mbënd bi li mu rey rayagu ko Sénégal. Mais man su fekkee ne dama jël sama décision ne damay jël gaal pour dem, ça veut dire que may chercher ji la mort.
Mbëkk mi.
Mbëkk mi, man may chercher ji la mort. Mais bi au moins am nañ luñ ko mën a aaree, maanaam mooy ñu jéem a respecter les mesures. Nit ñi gëmuñu ko, c'est vrai, mais man loo xam ne si monde bi laal na 100 millions de personnes, nga ne yow ba léegi gëmoo ko, parce que ñun fi ñu yor dañoo jékki-jékki kenn ñëw, yaayam entré fa, yaay ji am problème mu noo yéeg lépp lépp ba yaay ji di waaj a faatu, mu ne lii ku ma ko waxoon du ma ko gëm, pour man musuma gëm ne mbas mi am na, alors que boobu c'est trop tard. Parce que loolu moo dal ñu bëree bëri, mooy gëmuñu ko ba léegi. Dañ naan état bi mooy def ay politique la, mais du ay politique, dëgg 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 la loo xam ne mi ngi lor ay nit. Et que lan moo lay wax ne dëgg la? Mooy képp ku si ñàkk sa waajur, lan nga ñuy demander? Docteur, dimbali ma ngir Yàlla rek, si sutura ñu jël sunu koor ñu yóbbu ko suul ko, parce que ba ñu bañ nit ñi xam ne mbas moo ko dal. Donc gëm nañ ko wala gëmuñu ko? Su nit ki faatoo, ñu demandé ñu sarax leen, jox leen seeni néew, ñu suul ko si sutura.
Sénégal nag compliqué na.
Exactement, loolu mooy dal. Man leen yéen léegi kon kañ ngeen koy gëm? Loo xam ne mi ngi yóbbu bis bu Yàlla sàkk ay doomu aadama, parce que soo demee si armeel di nga ko xam, lim baa ngi gën a yokk saa su nekk. Télé li ñuy wax, ñu ngi wax chaque jour, mais nit ñi ba léegi man xaw ma lan moo leen jàpp boo duñ ko gëm. Dañuy préférer gëm li nga xam ne la internet bi di wax, nga xam ne ku nekk di wax, di yónnente ay message, alors que loo xam ne teguñu ko si dara. Chaque jour nga gis ay nit di faatu, nga naan amul. Xam nga loolu tamit lu jafe-jafe ne lijjanti la.
Mais par rapport situation yi li nga wax léegi, ay nit ñëw ne dimbali leen, jox ñu suñu néew ñu suul ko ci sutura, xam nañ ne risque contamination day am même fekkee jox ngeen leen néew bi, parce que li ci war yëpp que docteur amul. Est-ce que loolu tamit da ngeen koy nangu avec li ci mën a am yëpp yol gën a lawal feebar bi tam?
Alors Babacar wax na ko léegi, mu ne affaire bi dafa jafeñ parce que gëm nañ am ko gëmuñu. Problème bi mooy loolu, maanaam képp koo xam ne génn nga ci àdduna, dañ la defal liñ la war a defal pour Éviter les mesures de compte pour éviter wàllante bi, mooy ñi nga xam ne ñoo lay toppatoo dem suuli la, ñu fexe tout pour ñooñu ñu aar leen. Parce que fi mu nekk nii, bu njëkk lan moo xewoon? Pompier ñoo yóbbu nit ñi et tout. Lan moo xewoon? Ñu leen di sànni ay xeer, di yàq seeni oto. Lan pour lan? Pour rek éviter que feebar bi di law. Yéen ngeen leen def loolu, yow ku lay aar, yow nga koy xeex. Loolu noo koy lijjantee? Mais ñun, dans tous les cas, képp ku fi jógee, toutes les mesures yi nga xam ne moom la ñuy def pour sang nit ki si condition yi mu waree, dinañ ko def pour que ñu mën a aar ñi nga xam ne ñoo koy dem denc ji si sutura sans aucun problème.
Kon loolu mi ngi am ba léegi, protocole boobu mi ngi am ba léegi.
Ah oui, protocole boobu moom du changer, parce que déjà su nit ki génnee àdduna si biir, dañ ko nettoyer foofu, ñu yóbbu ko si sunu morgue bi, ñu nettoyer ko si ay protocole bien déterminé, nga xam ne dinañ aar ñëpp ñi nga xam ne ñoo koo jël dem yóbbu ko denc ko, du ñu am benn problème.
Gone yi ñoom la ñu war a waxal, ndax gone yi ñooy wàll mag ñi. Ginnaaw yow ñi magal te am jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram mooy sa spécialité, gone yi moom lu ñu leen war a waxati? Am nañu ni wax ji war nañ ko seetaat, xëy na am luñ ci yokk mbaa am luñ ci dindi. Ban xeetu waxin lañ war a waxaat gone yeeg ñëpp ne coronavirus mi ngi fii, nañu respecté takku masque geek dandante geek raxas loxo yi? Nu ko mën a waxaatee neneen nu ko nit ñi mën a gën a déggaat am naam?
Alors, xam ngeen yéen, bis bu Yàlla sàkk, rajo yi Sénégal yeeg télé yëpp ñu ngi wax ci mbas mi suba ba guddi jot. Comme El Hadj Assane nga xam ne ngi si def liggéey bu doy waar boo xam ne macha Allah ñëpp nawloo nañ ko, mais également yeneen télé yi bis bu Yàlla sàkk. Mais gis weer, xool weer ne lii du weer bi, loolu loo mën ci kooku? Mais n'empêche, du tax ñu arrêté li nga xam ne moom ngeen di commencé di def, moom ngeen di def depuis ba mu tàmbalee ba léegi. Parce que gis weer ne lii du weer bi, loolu mënoo dara ci moom. Donc da ngay discuter, yenn saa yi da ngay wax ak nit mu ne loolu amul, yéenay masqué ay chiffres, yéenay def lii, yéenay def loolu. Moi je pense que nañu continuer sensibilisation bi, et puis il faut que ñu utiliser ñëpp. Soo seetloo sax, sëriñ yu mag a mag yi, ñoom ñëpp ñu ngi siy wax bis bu Yàlla sàkk naan nañu respecter les mesures, nañu def lii, nañu def lii. Yaa xëy su fekkoon nag déggal nañ suñuy sëriñ yi bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, su sëriñ bi waxee, comme ni ko nit ñi di waxee, ndigal jëf la. Mais malheureusement, c'est ce qu'on ne retrouve pas du tout si ñenn ñoo xam ne, na ma Yàlla nañ ma jéggal, mais am na ñoo xam ne dañoo dëgër bopp si mbir mi.
Mbir mi tamit di mbas mi laal na tamit ay waa kër docteur yu bëree bëri, agent de santé, chaque fois di infecté, mbir yi di leen di laal. Yéen ci seen foofu ca Dantec, ñaata cas ay agent yoo xamante ne mbir mi laal na leen ngeen fa am?
Alors, est-ce que ñi nga xam ne ñoo ngi liggéey ci centre de traitement bi ngay waxal, wala ñi nga xam ne mooy le personnel? Su fekkee ñi nga xam ne ñoo nekk ci centre de traitement bi, amul kenn ku fa infecté jusqu'à ce jour, koo xam ne vraiment testé nañ la nga positif jusqu'à ce jour. Maintenant, pour le reste, maanaam mooy nu ma koy tuddee, mooy c'est comme tout le monde. Et que ñooñu même su fekkee ñoom infecté nañ leen, mooy ñi nga xam ne ñooy dugg car rapide, ñooy dugg bus yi comme man ak comme ñëpp. Donc ñooñu mën nañ infecté wu jee feneen.
Loolu nag docteur, dëgg-dëgg nit ñi sax xëy na bu ñu déggaloon kilifa yi tey dancaloo ci kaar yi ak taxi yi, ndax pexe amul, nit ñi faaw ñu xëy daani seen doole, woto yi doyul, faaw mu fees. Loola bokk na ci li jafeel tamit yëf yi xëy na. Ndax bu ñu nee couvre-feu bi mi ngi waaj a jot, boo gisee nit ñi ni ñuy jaaree ci volontaire kaar yeeg xëccoo beeg ku ne bëgg a ñibbi wala couvre-feu fekk jamono yooyu rek, jamonoy 18 heures jàpp 19 heures, ah ni kaar yi di mel, est-ce que doonul problème?
Waaw, tout à fait. Loolu moom ñëpp xam nañ ne y a problème, parce que il faut que ñun ñi ñibbi, comme ni nga ko waxee, moyen de transport yi doyul et tout. Mais en même temps am na ñoo xam ne léegi dañuy, parce que souvent lan mooy dal ñu bëri mooy dañuy bàyyi ba dernière minute pour dem xëccoo ji oto yi. Am na ñeneen ñoo xam ne à partir de 15 heures, 16 heures, ñoom déjà tegu nañ si yoon bi si ñibbi. Mais ki nga xam ne dafa bëgg toog nag ba 19 heures, bëgg dem jëli oto, alors que xam na ne oto yi yombul, embouteillage day am, mu bëgg dem njëkkante ji, day jafe lool lool lool. Parce que loolu aussi il faut que ñu wax ko, loolu c'est un problème. Maanaam il faut que ñi xam ne heure bii ñoom fi ñu dëkk sori na, dafa am heure boo xam ne bu jotee dañoo war a dem quand même waajal pour dem ñibbi. Parce que suñu toogee ba nga xam ne waxtu bi jot na, ñëpp jugandoo, ñëpp bëgg demandoo, te oto yi tamit dafa am heure bu ñuy arrêté. Parce que oto yooyu nga xam ne ki dañuy ñibbi, ñoom tamit chauffeur yooyu dawal oto yi dañuy ñibbi, te su leen beneen heure bi fekkee heure ku fa nekk fekkee si yoon bi, dañ leen di jàpp. Donc ñoom tamit dañu war a teel a dem Daw ñibbi, dem toog seeni kër balaa couvre-feu di commencer. Donc il faut que nit ñi aussi jël seeni matuwaay, nga xam ne telle heure fi nga dëkk sori na, tant de temps nga fa war a def, nga mën a jël say matuwaay pour mën a dem à temps. Sinon njëkkante oto bi rek la fiy indi.
Yow, couvre-feu bi, ban gis nga ci am? Ndax gis nga ne liñ ci doon xaar am nañ ko ci ne mu wàññi wàllante bi, maanaam impact, ndax am na impact ci contamination yi ci wàllante bi, ndax lii di mbas mi?
Alors, pour ñu ne impact, il faut que ñu chiffrer ko. Est-ce que utiliser nañ ay, comment dirais-je, ay Ay xayma pour wax ni lii la def, lii la wàññi wala déet?
Ay xayma.
Parce que loolu aussi il faut ñu baser wu sur ay chiffres. Mais l'un dans l'autre, suñuy wax dëgg rek, maanaam mooy le fait que de 21 heures jusqu'à 5 heures du matin au moins am na ñaata waxtu? Am na 8 waxtu. 8 waxtu yooyu, wàllante bi day wàññeeku bu baax a baax, parce que dina wàññi, mais ñaata la, chiffré wuñ ko pour xam.
Moom kay docteur, loolu moom d'accord nañ ci ak yow. Bu dee benn sax lay wàññi, baax na. Moom bu dee couvre-feu bu doon benn cas lay wàññi sax, wàññeeku am na, baax na.
Tout à fait.
Waaw, loolu moom ñëpp d'accord nañ ci. Vaccin yi nag, ragal naa ne yow mi nga xam ni sa xam-xam dafa màcc ci wàllu mag ñi nga xam ni dañoo feebar ak ñi magal, bu weesoo nit ñi ñooy docteur yeeg ñi liggéey ci wàllu wér-gu-yaram, bu vaccin bi ñëwee bokk nañ ci ñi njëkk a ñàkk. Boo sañoon xëy na ñu teg ci mag ñi itam, am déet wala jaru ko?
Ah si, parce que extrêmement important vaccin bi, parce que tamit doo gis benn nguur di exposer population wam, loolu amul fenn. Te feebar bi bàyyiwul xale, bàyyiwul mag, waaye nag coow li mooy ci mag la gën a bon. Moo tax lépp lu ñu mën a def pour aar leen, il faut que ñu def ko, sinon rek dina indi ay problème.
Jërëjëf docteur Atoumane Faye. Docteur Atoumane Faye moo nekkoon sunu gan tey ci RFM matin. Moom moo jiite CTE, centre de traitement des épidémies bu hôpital Aristide Le Dantec, di jàngale ci faculté médecine bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Sa xam-xam màcc ci wàllu feebar yi dal mag ñi. Jërëjëf Alaaj Ndiogou Diène, jàngeen jëf mbokk yi ziar.